Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, kon ñu del si wéyal jotaay yi ñu amal ci risaala bi di Tabsiru Naasiki bi axkaami almanasik ala dawi alkitaabi wassunna walma'thuri an alsaxaaba للمؤلف الشيخ عبد المحسن بن حمد العباد البدر حفظه الله تعالى. Amoon nañu yéene nag jeexaloon risaala bi lu jiitu mawsimul xaj di jeex, waaye mënul woon a nekk ndax risaala bi dafa yaatu, dafa yaatu lool. Te comme que jot yombul, Yàlla yombal na forsa bi ñu tàmbali ko. Mbokk yi, nañ ko yeggali benn yoon rek, donte aj romb na, waaye aj nekkul lu ci benn at dong la yam. Maanaam aju ren romb na, waaye aju déwén mi ngi fi, incha Allah. Yàlla yóbbu ak jàmm, waaye Yàlla yombalal ñi ajeegul ñi aj. Beneen bi aussi mooy téere bi, risaala bi, jàngalewul al xaj faqat, dana jàngale maada sifatu maada al umra, te umra moom ci at yëpp nañ koy def. Waaw, umra ci at yëpp nañ koy def, comme ni ñu koy leeralee ci kanam, incha Allah. Kon jotaay bi mujj tàmbali woon nañ benn fasl bu mu tëb doon ci jàngale al mawaqit, doon ci jàngale al mawaqit al makaniya wa zamaniya. Ñu tàmbali woon ci al mawaqit al makaniya. Al mawaqit al makaniya mooy bërëb yi nga xamante ni islaam moo ko nattale, ay yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko nattale ngir mu arfale armalee fa képp ku bëgg a aji wala mu bëgg a umra ji. Mu tolloon ci juróom, waxoon nañ ni juróom la. Bi ci njëkk mooy Dul Xulayfa li ahli Madina, waa Madina ñoom Dul Xulayfa la ñuy armale ak képp koo xamante ni romb nga fa. Waxoon nañ al Juhfa, al Juhfa li ahli Sham, waa Sham ñoo ko moom, maanaam fa la ñuy armale ak képp ko fa romb. Naka noonu waxoon nañ Qarnul Manazil li ahli Najd, waa Najd ñoom ñooy armale foofu ak képp ko romb foofu. Wa kadalika waxoon nañ Yalamlam li ahli Yaman, waa Yaman ñi ngi armale Yalamlam ak képp ko fa romb. Juróomeel bi moo nekkoon Zaatu Irq li ahli Iraq. Waaw, waa Iraq foofu nañu armale ak képp koo xamante ni romb na ci miiqaat boobu. Naam, kon foofu nañ taxawee woon. Gannaaw gi xafidahullah ñu ngi woon ci safha 43, 43. Foofu mu ni rahimahullah wa xafidahullah wa rahimahu, mu ni wa man lam yamur bi hadihi almawaqit fa innahu yuxrimu inda muxaadaatiha barran aw jawwan aw baxran. Mu ne képp koo xamante ni nag lam yamur, maanaam moom rombul ci mawaqit yooyu, maanaam amul possibilité jaar Ci mawaqit yooyu, su ñëwee ba jege ko, ba tolloog moom, moo xam dafa nekk ci bar, dafa nekk ci jéeri ji, wala dafa nekk ci jaww ji, maanaam mi ngi ci kaw jaww ji. Jël misaal ko, mi ngi ci roppalaan, aw baxran, wala mi ngi ci géej gi, mi ngi ci bato yi wala yu ni mel, ci gaal gi. Kooku naka lay ixraame? Su ñëwee ba jege ko, ba tolloog moom, mën naa ixraame foofu. Lan mooy ixraam? Ah, ixraam mooy mu fas yéene, mooy niyatu duxuli fi nusuk, comme niñ ko rombee. Day yéene dugg ci tàmbali jëfi aj wala jëfi umra, fas ko ci xolam, daa di nag def lan? Daa di sol ihraam, làmbaayu ihraam. Mu ne nag wa in ahrama qabla al mawaqit, su fekkee nag dafa ihraam qabla al mawaqit, moom ihraam na te yegseegul ci al mawaqit, nee na bu boobaa jëfam jooju saxa ihraamuhu, jëf ji wér. Waaye wa xaalafa maada? Wa xaalafa al awla, ñu tuddee xilaafu al awla, maanaam bàyyi na li gën. Jazakallah xeyr. Waaye armalam boobu wér, armal gi wér. Moo tax mu tuxal ijmaa ci loolu. Mu ne qaala Ibn al-Mundir rahimahullah fi al-ijmaa safha 54: wa ajmau, ay al-ulama ajmau ala anna man ahrama qabla al-miqaati annahu muhrim. Borom xam-xam yi dëppoo nañ ni képp koo xamante ni dafa ihraam qabla al miqaat, lu jiitu muy yegg ci miqaat bi, kooku dañ koy jàppee muhrim. Waaye jëfam jooju mu def dañ tuddee xilaaful awla. Li gënoon mooy mu bàyyi ba yegsi ci al miqaat, mu doog a ihraame foofu. Naam. Naka noonu yaqul xafidahu llah: wa man marra bi hadihi almawaqit aw xaadaaha wa huwa lam yurid xajjan aw umratan fa innahu la yalzamuhu al ihraamu minha. Nee na képp koom da ngaa romb hadihi almawaqit, mooy yi ñu romb sànq, mooy juróom yi romb, da nga koo romb wala nga dem ba jege ko, te moom ci boppam bëggul aj wala bëggul umra, da koo romb rek, kooku laa yalzam ni faaw mu ihram. Déedéet. Lan moo tax kenn du ni ko mu ihram foofu, mu ihraame foofu wala mu ihram? Ndax bëggul aj, bëggul umra. Daal ihram ki koy def mooy lan? Mooy kan? Mooy ki bëgg aj wala mu bëgg umra. Naam. Mu ni kama dalla, loolu li koy tegtale mooy kama, mu ni kama dalla alayhi mafhumu qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fi alxadith almutaqaddim: mimman arada alxajja aw al umra. Annabi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nattalee bërëb yooyu yi ñu war a armale, bi mu ko nattalee ba noppi, lu mu ca tegtal, lu mu ca toftal, da caa toftal ni mimman arada alxajja aw al umra. Kon mafhumul muxaalafi mooy lan? Mooy ku bëggul aj, bëggul umra, kenn du ko wax mu lan? Mu armal foofu. Loolu mooy mafhumul muxaalafa bi. Naam. Yaqul xafidahu llah: wa man tajawaza miqaatahu gayra muhrimin kalyamani alladi marra bi Yalamlam muridan aldahaba ila almadinati awalan. Mu ni wa man tajawaza miqaatahu, bu romb miqaatam, parce que waxoon nañ ku nekk da nga am sa miqaatu bopp. Waa Yaman waxoon nañ seen miqaat mooy fan? Mooy Yalamlam. Yaman yi bi moom Marra bi Yalamlam, romb na Yalamlam, muridan aldahaba ila almadinati awalan, bëgg a dem Madina awalan. Moom dafa bëgg a njëkkee Madina awalan, moo xam lu ko fa yóbbu nag, dafay dem pour ziyaara ji, moo xam lu ko fa yóbbu, waaye dem na foofu. Naka noonu wa kalladi wasala ila Jidda bi taira, koo xamante ni moom Jidda la njëkkee, waaye bi mu yeggee Jidda yuridu aldahaba minha ila almadina, mu bëgg a jóge Jadda wala Jidda dem Madina li ziyaarati masjidi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Li ko yóbbu Madina mooy ziyaara ji jàkka Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Thumma yuhrimu min Dhil Xulayfa miqaati ahli almadina. Moom ba mu yeggee Madina mu armale foofu, maanaam mu armale ci miqaatu ahli almadina, mooy fan? Dhil Xulayfa. Nee na fa innahu la shay'a alayhi fi tajaawuz. Kooku romb gi mu romb miqaat bi mu waroon a armale, romb ko dem ba Madina mu armale foofu, kooku la shay alayhi, la shay alayhi. Limaada? Mu ni li annahu lam yurid al ihrama min miqaatihi, ndax bi muy romb miqaatam moom bëggul woon a armale foofu, moo tax mu romb ko dem ba Madina. Mu ne wa innama tajaawazahu fi tariqihi ila almadinati liziyarati thumma al ihramu wala thumma al ihrami min miqaatiha. Moom li tax mu romb dem ba Madina li ziyaara la, pour ziyaara, waaye tamit pour armale ci miqaatu ahli almadina. Naam. Naka noonu wa man ahrama min miqaatihi, képp kon dafa armale ci miqaatam, wa ba'da wusulihi ila Jadda aw ila Jidda umira bildahabi ila almadinati fa innahu yabqa ala ihramihi. Waa ji mi ngi nii ahrama min miqaatihi. Nañ jël misaal, waa ji yamani la, ahrama min fan lay armale? Yalamlam. Wa ahrama min Yalamlam, baada ihramihi min Yalamlam mu daa di dem fan? Mu daa di dem Madina. Fa innahu yabqa ala ihramihi, maanaam dem bi mu dem Madina kenn du ni ko faaw nga armalaat ci Zul Xulayfa, loolu kenn du ko ko wax, day des ci ihram bu njëkk bi mu njëkk a ihram moom lay deseel. Limaada? Lan moo tax? Yaqulu xafidahu llah, mu ni li anna man daxala fi nusukin, bàyyi ci xel bu baax, li anna man daxala fi nusukin, ku dugg tàmbali dugg ci ak nusuk, mooy tàmbali nga yéene nga tàbbi dugg ci aj gi léegi wala ci umra, lam yajuz lahu tarkuhu, du dagan ci yow nga bàyyi armal boobu nga armal ba dugg ci aj gi wala ci umra gi, dootul dagan. Wajaba alayhi an yutimmahu, li war mooy mu mottali. Lan mooy dalil bi? Dalil bi mooy qawlullahi azza wa jal: wa atimmu alxajja wal umrata lillah. Yow dugg nga ci ba pare, mottali ko. Wa hada amr, wal amru yaqtadi maada? Lil wujub. Yow tàmbali nga ko ba pare, kon da nga koy yeggali. Wa atimmu alxajja wal umrata lillah. Naam. Kon loolu moo aju woon ci almawaqit almakaniya. Kon almawaqit almakaniya ñaata la? Ah, juróom. Tuddal ma ci benn, yaa Omar Fall, benn rek. Yalamlam. Ah, Yalamlam ñan ñoo fa war a armale? Ah, non, Yalamlam. Ah, Yalamlam, waa Yaman. Waaw, waa Yaman, waa Yaman ak ku romb, ku fa romb. Naam, loolu benn. Ku ñu tuddal benn?
Beneen miqaat. Ah, naam, benn. Ah, antum ma'i? Jox fa ñan ñoo ko moom, ñan ñoo fay ihraame? Waa Shaam. Waa Iraq fan lañuy armale? Zaatu Irq. Ahsanta yaa Momar. Momar moom huwa maana, Momar maana, masha Allah wa barik. Tayib, kon juróom la, ñu jaaraat ci mu gaaw. Juróom la, mooy waa Madina. Waa Madina ñi ngi armale fan? Dul Xulayfa. Ak fan? Waa Shaam fan? Juhfa. Ah, waa Yaman Yalamlam. Waa Iraq fan? Ah, Zaatu Irq. Mu des ban? An Najd. Najd ñoo moom ban? Qarnul manazil, qarnul manazil. Naam. Kon pare na ci al mawaqit al makaniya. Gannaaw gi mu toxtal ci maada? Al mawaqit al zamaniya. Yaqulu xafidahu llah: wal mawaqit al zamaniya hiya shuhur allati yuxramu fiha bilhajj wal umra. Al mawaqit al makaniya waxoon nañ mooy bërëb yi, ah, yi ñu tudd sànq mooy bërëb yi. Mais mawaqit yi mooy mawaqit zamaniya, ay jamono, ay période loo xam ne dañ ciy armal ngir aj ak umra. Mu ni wa hiya fi l umrati shuhuru sanati kulliha. Maanaam bu dee umra moom, année bi yëpp mën nga cee armal dem umra ci. Amma bu dee aj nag moom dafa am jamonoy boppam. Amma alxajju dafa am lan? Dafa am jamonoy boppam. Amma al umra moom, umra moom mën nga ko armal ci jamono jum la neexee. Limaada? Mu ne li annahu lam yati dalilun ala taxsiisiha fi ashhurin maaluma. Amul benn dalil buy ñëw di tegtale ni ci jamono ji nañ mën a armal ngir umra ji wala déet, amul. Kon yabqa ala al umum, maanaam day des nit ki di mën a armal ci jamono ju ne, maadaama dalil ñëwul comme ni mu ñëwee ci alxaj. Maanaam day des nit ki mën a armal ci jamono ju ne ngir dem jooxe ji umra. Moo tax fii mu ni li annahu lam yati dalilun ala taxsiisiha fi ashhurin maaluma. Amul, waaw, jagleelu ko benn weer wala yenn weer, déedéet, moom année bi yëpp lañ ko jagleel. Mu ni wa amma fi lxajji, bu dee nag alxaj, fa fi ashhurihi. Alxajju dafa am ay ashhuram. Dalil bi dina ñëw ci kanam. Moo tax mu ni wa amma fi lxajji fa fi ashhurihi, mooy ban ak ban? Mu ni wa hiya shawwal, shawwal ak ban? Dul qicda ak ban? Zul xijja. Waaye du lépp zul xijja, da nga naan al ashru al uwal min zul xijja. Kon man nga ni 2 weer la ak 10 fan. Ah, 2 weer la ak 10 fan. Loolu dalil bi mooy la? Mooy qawlullah azza wa jal: alxajju ashhurun maalumat, faman farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxajj. Aaya bi day tegtale ni aj dafa am ay weeru boppam. Maanaam Borom bi tabaraka wa taala ne alxajju ashhurun maalumaat, maanaam aj dafa am ay weer yuñ ko xamee, mu nekk weeri aj. Borom bi nag ni képp koo xamante ni Yàlla baaxee na ko mu fas yéene bokk ca ñuy aji, bu mu tàbbi ci. Waaw, fala rafas. Rafas romboon nañu ni mooy aljimaa wa muqaddimatuhu, mooy wax lu aju ci wàllu sëy ak laytaay yaag yooyu, bu mu ko def. Waaw, wala fusuuq, bu mu def bàkkaar.
Bu ndaw ba waxuma la bu mag ba moom bu mu ci tàbb. Wala jidaala fi lxajj, bu mu werante ay werante bu amul benn njëriñ, werante boo xamante ni yàqute lay jur, mais du amul benn njëriñ, loolu dañ koo tere alxaaj. Kon aaya bi dalil la buy wane ni kon alxajju dafa am ay weeri boppam, dafa am ay weeri boppam. Moo tax fii mu ni xafidahullah fal ihraamu bil xajji, su fekkee da ngaa bëgg a armal nag ko aj moom, kañ lay tàmbali? Yabda'u fi awwali laylatin min shawwal, ay min shahri shawwal, wa yantahi bi tuluuci alfajri min laylati nahr. Ah, ku bëgg a armal pour aj, sa armal mi ngi tàmbale ci fan lay tàmbale? Awwalu layla, guddi gu njëkk, min shahri shawwal. Shawwal mooy ban weer? Weeru, ah, mooy weeru ci wolof, moom la ñuy wax weeru baraxlu. Baraxlu kay moo jiitu koor. Ah, shawwal am na benn. Shawwal mooy weeru koor, weeru koor weeroo ci nañu, maanaam buñ génn ci ramadan ñu ngi dugg ci shawwal, weeru koor, maanaam guddi gu njëkk ci weeru koor, foofu nga mën a tàmbalee ihram lil hajj. Kañ lay jeex? Wa yantahi, maanaam may nañ la ihram min awwali layla min shahri shawwal ila mata? Moo tax mu ne wa yantahi bi tuluuci alfajri min laylati nahr. Dafay jeex armal boobu, dootoo ko mën a def su fekkee tuluucul fajr, maanaam fenk na wala boog xotti na fajaru laylati nahr. Laylatu nahr mooy ban? Mooy ban guddi? Guddi Korite, guddi Tabaski, guddi Tabaski. Lan moo tax muy jeex guddi Tabaski? Lan moo tax? Limaada? Ah, li anna alwuqufa bi Arafa, maanaam taxaw Arafa, day fekk mu romb, te alxajju romboon nañ ko, alxajju Arafa. Maanaam bu ñu yeggee foofu moom dootoo mën a ihram, dootoo mën a ihram di dabaatal abadan, maa yumkin. Kon looloo tax fii xafidahullah mu ni fal ihraamu bil hajj yabda'u fi awwali laylatin min shawwal wa yantahi bi tuluuci alfajri min laylati nahr. Mu ne nag wa hiya 70 laylatan ida tamma shahra shawwal wa dhil qa'da. Day nekk 70 guddi. Maam boo dajalee limite bi la may pour nga mën cee armal pour aj, day nekk 70 guddi. Waaye nag bi charte mooy mu mat sëkk, mu mat sëkk weeru shawwal ak weeru dil qa'da. Lan mooy mu mat sëkk? Loolu mooy lan? Mu mat lan? Ah, mat 30, mat 30 fan, mu mat 30 fan. Su fekkee matul, mu ni wa 69 layla ida naqasa ahaduhuma. Bu benn ci ñoom ñaar manqué, matul, day nekk ñaata guddi? 69, day manqué benn, day manqué benn guddi, ndax am bu ci manqué benn day toll ci 60 guddi ak juróom-ñeent. Ahsant, ak juróom-ñeent. Naam, su fekkee benn ci ñoom ñaar dafa wàññeeku. Mu ne nag wa 68 ida naqasa jamian, mooy ñoom ñaar ñëpp buñ matulee, ay shawwal matul, dul qa'da matul, boobaa lu ñu ñaata guddi lay doon? Ah, ak juróom-ñeent. Ahsant, 68 lay doon guddi. Mu ne nag xafidahu llah wa awalu hadihi layaali, comme ni mu rombee guddi gu njëkk ci guddi yooyu mooy guddi laylatu iid al fitr, mooy guddi feetu kori. Wa axiruha laylat iid al adha, maanaam guddi gu ci mujj fa muy yem mooy guddi feetu tabaski. Huna xafidahu llah mu ni wala yushkilu ala hada kawnu jumlatin min acmaali alxajji Takunu fi yowmi al-iid. Nee na bu mu la indil jafe-jafe ci ni alxajju ashhurun maalumaat, loolu lañ wax. Ah, mu ni bu mu la jaaxal ni lu ëpp ci amaalul xajj, lu ëpp ci alxaaj li muy def, mi ngi koy def yowmu maada? Yowmu naxr. Mi ngi koy def yowmu naxr ak ayyaamu tashriq, mooy ñetti fan yi topp ci tabaski. Yowmu naxr daanaka mën nga ni lu ëpp ci alxaaj ci bis boobu la koy def. Ci bis boobu lay sànni, comme ni ñu ko rombee, lay sànni lan? Jamratu maada? Al aqaba, ramy jamratul aqaba. Wa kadalika bis boobu ci lay def lu ñu tuddee al naxr, ah, ci lay def lan? Al hadi, ci lay, afwan, ci lay def luñ ko tuddee, ci lay wat wala taqsir, comme niñ ko rombee. Ak ban ci lay def benn ponk tamit ci ponk aji, mooy ban? Ah, tawaaf maada? Ah, tawaaful ifaada. Kon yii hadi amalun arbaa, ñeenti jëfe gi nii alxaaj da koy def fi yowmi maada? Fi yowmi nahr. Mu ne li anna almaqsuuda xusulu alixraami fi hadihi al ashhur. Almaqsuud, jubluwaay bi nekkul lu muy nga ixraam rek fi hadihi al ashhur, toog di xaar aj gi tàmbali, ah, nga doog a tàmbali. Waaye tamit nañ bàyyi xel ni bis boo xasee armal moom, moo xam da nga koo def fi awwali layla min shahri shawwal, amatoo sañ-sañ di ko dindi. De doo ko dindi, da ngay des sa ihram boobu ba baa aj gi jeex, ba nga taxallul taxallulan taamman nga doog koo, wala boog taxallul awwal sax mën nga dindi sa kii, sa làmbaay, sol si ba nga def taxallul taam nga doog génn ci alxaj. Naam, alhamdulillah. Naam. Kon loolu tax mu ne li anna almaqsuuda xusulu alixraami fi hadihi al ashhur li qawlihi taala faman farada fihinna alxajj, comme niñ ko rombee al aaya. Mu ne nag wala majaala lil ixraami bilxajji bacda tuluuci alfajri min laylati annaxar. Amatul majaal foofu moom, amatoo majaal, amatoo majaal pour ixraam, pour aj bacda tuluuci alfajr, gannaaw ba fajar gi xottee, min laylati annaxar, guddik tabaski. Limaada? Mooy li ma doon junj sànq, lintihaai waqti maada? Waqti alwuquufi bi Arafa. Arafa raw na la ba pare, mënatul nekk. Naam, mënatul nekk. Naka noonu nee na wala yushkilu ala dalika aydan itlaaqu aljamci ala aqalli min thalathati ashhur li qawli llahi azza wa jal faqad sagat qulubukuma. Maanaam bu mu la indil jafe-jafe ba léegi, borom bi azza wa jal wax ji mu wax ni alxajju ashhur, ñu jam ko foofu, te aqallul jamci dañu wax ni salaasa, yaani te lii matul salaasa. Huna nee na itlaaq aljamci ala aqall min thalathati ashhur, matul ñetti weer, parce que waxoon nañ sànq ñaari weer la ak lan ak 10 fan, loolu matul ñett wala def matul ñett. Mu ne loolu nag bu mu la indi ishkaal, ndax loolu ñëw na ci waxinu arab, ñëw na ci téere borom bi tabaraka wa taala ci palaas yi bari. Bokk na ci yooyu waxu borom bi azza wa jalla faqad sagat qulubukuma. Fii dafa utiliser al jam ci lu eggul ñett, parce que fii dañuy wax ni qalbu man ak man la, qalbu Xafsa wa Aïcha. Te fii borom bi azza wa jalla utilisé na al jam, faqad sagat qulubukuma, kon loolu la ishkaal. Mu ne wa innahuma qalbaan, kon ñaari xol dong la, du ay xol. Wa qawluhu, ak wax ji borom bi azza wa jalla wax ne wa Daawuda wa Suleymaana id yaxkumaani fi lxarthi id nafashat fihi ganamu lqawmi wa kunna li xukmihim, gis ngeen, wa kunna li xukmihim shahidin. Ah, kan ak kan la woon? Daawud wa mu ne li xukmihim, kon laa ishkaal. Naam. Naka noonu faqad jaa fihi itlaaqu damir aljamci ala ithnayn, kon ñëw na ala ñu itlaaq damir aljamci ala ithnayn, te mooy Daawud wa Suleymaan, kon loolu bari na ci alquran. Naka noonu min itlaaqi lafdi aljamci ala ithnayn, qawluhu azza wa jalla fa in kaana lahu ixwatun Fa li ummihi as-sudus. Fi baatu ixwa dafa ñëw ci ala lafd jam, parce que bu fekkee noonu la demee, al aslu foofu al umm li mu waroon a doon mooy lan? As-sudus. Su fekkee dafa am al haalik ay al mayit lahu ixwa ñaar, mais borom bi baat bi foofu jëfandikoowul ñaar, dafa jëfandikoo jam, ixwa la wax. Boobaa ñooñu dañuy xaj ba al umm ay tumna, al umm tumna, dootul amati as sudus. Lan lay am? Luñ koy jox? Ah, as sulus. Waaw, la loolu afwan, ngeen baal ma, tuxjabu min as sulus ila, dootul amati sulus, mais luñ koy jox? Sudus. Waaw, moo tax fii mu ni li anna al umma tuxjabu ay tumnau min althuluthi ila sudus bithnayni fa akthar min al ixwa. Wa aydan min itlaq alshayi ala ba'dihi qawlu llah azza wa jal: faman taajjala fi yawmayni fala isma alayhi, wa innama huma yawmun wa nisfu yawm. Yi romb na, waxoon nañ fii ni almabit bi Mina, maanaam fanaan ayyaamu tashriq, nga fanaan lépp Mina, loolu min waajibaati maada, min waajibaati alxaj. Romb na, loolu romb na. Waaye borom bi yombal na ci ku yàkkamti, ku yàkkamti bëgg a dem, bu fanaanee ñaari guddi, maanaam bu fanaanee 11e jour ak 12e jour, mais du fanaan ñaari, maanaam ñaari journée du mat, yow ma ak ba nisfu yow ma lay doon, parce que booy xool bu fanaanee benn, beneen bi lu jiitu jant bi so war na ko fekk mu génn fan, mu génn moon jant ba soo war ko faa fekk. Kon loolu boo seetee du yow may, du ñaari fan, mais yow ma la wa nisfu. Mais borom bi azza wa jalla lu mu wax fii: faman taajjala fi yawmayn fala isma alayhi. Kon loolu laa ishkaal, loolu laa ishkaal, loolu la bëgg wax ni laa ishkaal. Naam. Naka noonu yaqulu xafidahu llah: walaw axrama bilxajji fi gayri ashhurihi saxa ixraamuhu. Waajaa ngi ni armal na, mais waxtu wim armal pour aj nekkul ci weeri aj. Nan jël misaal, dafa armal pour aj ci weeru koor. Weeru koor min ashhuril xaj wala ayaa ma ah déet, weeru koor bokkul ci ashhurul xaj. Léegi waa ji moom armal na fi shahri ramadan lil xaj, kooku saxa ixraamuhu, armal gi mu def moom wér na. Waaye lu muy def day fasx maada, lan lay fasx? Lu muy tege wet aj gi. Aj gi moom du ko mën a def. Lan moo tax du ko mën a def? Ah, dugguñu ci weeru aj. Léegi day fasx aj googu, soppali ko lan? Ila umra. Moo tax mu ne fasax wa fasaxahu ila umra. Loolu tax ñu ne saxa ixraamuhu, ixraam gi day wér, mais da koy toxal mu yóbbu ko ci umra. Kon mën na nekk, mën na nekk. Bu ko defee mu ne fa taafa, bu defee bu demee mu def tawaaf, tawaaful qudum, wa saa, mu daw diggante Safa ak Marwa, wa xalaqa, mu watu, aw qassara, wala mu wàññi karawam, wa taxallal, mu simmeeku nag, mu doog a simmeeku. Naam. Mu ne wala alaqata li hadihi al umra, umra bi muy wax nag, umra bi muy wax nii, laa alaqata li hadihi al umra bitamattu alladi huwa ahadu ansaaki alxajji thalatha, li anna hada almuhrim lam yafrid al umrata fi ashhur alxajj. Umra bi ñuy wax amul relation ak umra bi ngay def ci xajju tamattu, parce que aj dafa am ñetti façon. Mooy ban ak ban? Dina ci ñëw, dina ci ñëw ci moo tëj risaala bi, mooy fi ñuy waxee sifatul xajj wal umra jumlatan wa tafsilan, dina ci ñëw. Mais dafa am ñetti façon aj: tamattu ak ban? Al qiraan wa al ifraat. Al tamattu Mooy waa ji dafay ixraam ñaari yoon, dafay ixraam lil umrati, ginnaaw gi mu taxallul, doog a ixraamaat lil xaj. Comprendre ngeen wax ji muy wax fii nag? Wax ji muy wax fii amul relation ak loolu, ndax tamattu moom mënoo koo def, maanaam al ihram li tamattu, maanaam pour def tamattu moom mënoo ko def illa fi ashhuri maada, illa fi ashhuri alhajj. Naam, ma Shawwal ci ashhur alhajj la bokk, illa fi ashhuri alhajj. Naam, waadix, leer na, loolu la bëgg a wax. Naam, mu ne wa amma al ashhur al xurum allati dakaraha allahu azza wa jalla fi qawlihi inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum. Mu ni fa hiya dul qicdati wa dul xijjati wal muharram wa rajab, thalathatun sard wa waxidun fard, fa rajabun fi wasati al-aam wa huwa munfarid an gayrihi min baqiyati al ashhur al xurum. Tayib, kon huna nee na amma al ashhur al xurum, fekkee weer yi ñu tuddee al ashhur al xurum mooy weer yi ñu ormaal, xam te ni Yàlla tudd na ko ci téeréem bi subhanahu wa taala, yoo wax naan inna iddata shuhuri inda Allah, li muy weer yi fa borom bi tabaraka wa taala 12 weer la ak ñaar. Waaw, waaye li mu weer yooyu di 12 weer ak ñaar dafa am arbaatul xurum, dafa am ñeent yoo xamante ni borom bi tabaraka wa taala daf ko ormaal et dañu am xorma. Mooy ban ak ban? Dul qicda, dul xijja, muharram, al muharram boo ak ban? Ak rajab, ñeenti weer yi. Mu ni thalathatun sard, maanaam ñett yoon dañoo toftaloo. Borom bi da leen a wax boo afwan, dafa ñëw ñu sard leen ñu toftaloo. Am boo xamante ni moom fard dafa wéet, waaw, ndax rajab mi ngi fii wasatil aam, ci digg année bi la nekk, ci digg at mi. Munfarid wala dafa beru, ay dafa beru ani thalaatha, ci ñetti ñëpp dafa beru. Moo tax mu ni wa huwa munfaridun an gayrihi min baqiyati al ashhur al xurum. Mu ni wa thalaatha al mutawaliya hiya alshahru alladi yuadda fihi al hajj. Ñett yu toftaloo nag mooy weer yi ñuy joxe, mooy weer yi ñuy joxe aj. Mu ni wa shahrun qablahu yadhabu nnaasu fihi ila alhajj, maanaam weer bi jiitu mooy ban? Shawwal, ci la ñuy dem alhajj. Wa shahrun baadahu, weer bi ci topp, yarji'u nnaasu fihi min alhajj, weer bi ci topp ci la nit ñi di ñibbisiwaat pour jóge ci ay. Naam, tafadal. Kon huna yaqulu xafidahu llah wa thalatha almutawaliya, bu dee ñett yu toftaloo, mu ne hiya alchahru alladi yuadda fihi alhajj, mooy weer bi nga xamante ci lañuy jooxe alxaj. Mooy ban weer bi ñuy joxe alxaj? Mooy ban weer? Mooy zulxijja, maanaam ci weeru zulxijja. Wa shahrun qablahu, weer bi ko jiitu, yadhabu nnaasu fihi ila alxaj, weer bi ko jiitu mooy ban? Mooy shawwal. Shawwal wala boog weer bi ko jiitu mooy ban? Bi jiitu zulxijja mooy ban? Zulqeeda, moom moo ko jiitu de. Ci la nit ñi dem ila alxaj. Wa shahrun baadahu yarji'u nnaasu fihi min alxaj, ci la nit ñi di bàyyeekoo ci alxaj pour ñibbi seeni kër. Kon fal muharramu wa rajab min al ashhuri alxurum, ci weer yi ormal la bokk, wa laysa min ashhuri alxaj, bokkuñu ci ashhuri alxaj. Wa shawwal min ashhuri alxaj, shawwal ci weeri aj la bokk, wa laysa min ashhuri alxurum, bokkul ci weer yi ormal shawwal. Wa dul qicda min al ashhuri alxurum wa min ashhuri alxaj, dul qicda ci weer aj la bokk, naka noonu dafa bokk ci ashhur Alxurum, ci weerin ormal. Wa kadalika wa dul xijja min al ashhuri alxurum, ci weerin ormal la bokk. Wal ashru al uwal minhu min ashhuri alxaj, 10 fan yi ci njëkk day dugg ci weeri aj. Naam. Mu ne waqad kaana al arabu fi ljahiliyati yucadimuuna al ashhur al xurum wa yamtanicuuna min alqitaali fiha. Arab yi ci jamonoy ceddo, lu jiitu islam di ñëw, dañ daan màggal weer yi ñu tuddee ashhurul xurum. Dañ ko daan màggal ay shawwal, dul qicda, dul xijja ak rajab, dañ ko daan màggal, daan ci arrêté li ñu tuddee xeex, daawuñu ci xeex, daawuñu takk xare ndax màggal weer yooyu. Moo tax mu ni wa lihada lamma talaba wafd Abdul Qays min annabi sallallahu alayhi wa sallam an ya'murahum bi amrin yuballighunahu man waraahum wa yadxuluuna bihi aljanna, qaalu ya rasul allah inna la nastatiicu an na'tiyaka illa fi alshahri alharam wa baynana wa baynaka hada alxay min kuffaari Mudar. Rawahu albuxaari wa Muslim. Wafd Abdul Qays bi ñu demee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sàkku ci moom mu jàngal leen ay mbir loo xam bu ñu delloo ci seenu nit dinañ leen ko mën a jàngal. Ndax ñu ne ko jëf jooju de buñ ko defee amaana mu nekk sabab ñu mën cee tàbbi aljanna. Annabi sallam jàngal na leen ay mbir, jàngal na leen ay mbir, jàngal na leen arkaan al islam pour bu demee ñu mën koo jàngal seenu xeet. Waaye dafa bokk ci liñ ko wax ni ko boo gisee ñu mën a ñëw ci waxtu wii ñu ñëw ci yow pour jàng si, mooy ñun mënuñoo ñëw illa fi ashhuril hurum, weer yi dong lañ fi mën a ñëw. Lu ko mooy quartier bii dox suñ diggante ak yow, kuffaaru Mudar moo fa nekk, nga xam te ni ñoom ashhur yi rek ñooy tax ñu teg ngànnaay, ashhurul xurum rek mooy tax ñu wéer seeni ngànnaay, mais lu ko mooy duñ ko wéer, fu ñu toll xeex. Comme que nag wéer nañ seeni ngànnaay, ñu ñëw fi jàngal ñu loo xamante ni bu ñu delloo suñu ñoñ balaa ashhurul xurum di ñëwaat ñu mën leen koo jàngal. Maanaam xadis bi day tegtale ni ñoom al kuffaar fi ayyaam al jaahiliya, jamonoy ceddo, dañ daan màggal sax weer yi fekk ñu ngi ci ceddo. Islam ñëw gën a feddali lool, islam gën a feddali ñu wormaal weer yooyu tuddee ashhurul xurum. Kon xam naa mën nañoo taxaw foofu bi isnillahi jalla wa ala ba jotaay bi di ñëw nag ñu doog a dugg ci al mahduraat fi l ihram. Te bu paree ci mahduraat al ihram ci lay nag doog a ñëw ci li tax a jóg risaala bi dëgg nag, mooy sifatul umrati wal hajj, jàngal ñu melokaan aj ak umra. Dana ko jàngale ci ijmaalan wa tafsilan, maanaam ci mbëmbëstal, ginnaaw bi nag mu détaillé ko, teqali ko étape par étape, ba ki jàngi risaala bi bu fi jógee bi isnillahi jalla wa ala, bu demee pour joxe al hajj aw al umra, dana ko joxe bi isnillahi jalla wa ala ci anam gi nga xamante ni noonu la ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Hada wallahu alam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.